Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki département de Kër Massar, sunu internet yi yëpp, ñu leen di nuyu, di leen ziar. Alors groupe B Média bi nga xam ne moo composé BTV, B Info, nar a composé aussi BFM, incha Allahu rabbi du yàgg dara. Alors ñoo leen indil B Info, mu nekk doomu BTV. Donc B Info nekk site d'information boo xam ne donc mu ngi bokk ci groupe B Média. Donc B Média moo composé, comme ni ma ko waxee, BTV, composé B Info. Dina aussi tamit ñu ngi ci projet wu BFM. Donc mu nekk groupe boo xam ne voilà, day am site internet, am chaîne bi, am aussi rajo. Donc B Info nag site d'information bu bees bu ñëw. Donc su ngeen ci bëggee dugg, dugg leen ngeen visiter ko, di ngeen am ay information, ay journalistes yu xarañ ñoom ñoo si nekk, dina def ay articles people, xam nga, photo, texte, lépp dinañ ko def, bannière aussi on le fait. Donc ñu leen di invité à ce que ngeen di visiter B Info ci ay xibaar yu wér te wóor. Da ngay tapé www.b-info.com. Donc sunu adresse ñu ngi nekk fi siège BTV nekk, muy cité Comico. Donc ku ñu soxla aussi mën nga fi jaar, nga ñëw seet si ñu waxtaan. B Info ci groupe B Média. Donc l'aventure continue avec B Média. Merci beaucoup.